Rasulillahi xayril anaam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Kafe ngoon gu ànd ak jarta suukar sa sab bu yam, ñu tàngal ko bam aw yoon, ñu jox ko ku set kanam. Kafe ngoon gu ànd ak jar te suukar sa sab bu yam, ñu tàngal ko bam aw yoon, ñu jox ko ku set kanam. Mu andi ko teg cay kaas yu jekk te saf xorom, ca tabla ja am ay tànk kaf ceer ba saf xorom. Mu boole ca caaf lu ñu xolli def ci palaat bu set, ku nekk di xool naa waaja xelil ma mos ba xam. Bu jàmbaar ja xellee kaas ya fuurit ma jëm ca kaw, ka koy jotulee fu mu tollu xel yépp a koy xalam. Bu jàmbaar ja xellee kaas ya fuurit ma jëm ca kaw, ka koy jotulee fu mu tollu xel yépp a koy xalam. Ku jot ci sa kaas boo nee furóox def ko ñaari yoon, sëba di bas sa dënn tàng nga dellu ñam. Bu ñetteel ba jàllee nag tongal caaf mu jëm gémmiñ, nga sajj ko dóor koy sell góoxaat warax mu dem. Defal nii ma wax ay yoon te wax ma ne laaw la cat bu àjjana làqul lii ku wax neex ga nee ko xam.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anaam.